Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Laan bikum. Tey ci àllarba ji njiiti réew bu Sénégal fa nara dem ca réew Mauritanie xamal fa tukkeem bu njëkk ci génn réew bu Sénégal ginnaaw buñ ko falee. Lii yéene kaay ne moom Bassirou Diomaye Faye moomu Nouakchott ba mu jëm am na lu ko waral de. Magaye Gaye xam-xam màcc ci wàllu koom ne jarul laajte pétrole ak gaz bi nga xam ne réewum Sénégal fu ko séq ak réewum Mauritanie ñu war koo sulli ci suñ géej gi, loolu la bëgg a dem waxtaanee ko ak ñoom. Contrat bi gars yi signé woon ak naka lay doxee ak naka noona tamit wàllu napp gi, jën yi ci géej gi, wàllu kaaraange, lii yëpp moo waral mu dem Mauritanie. Laas yéene kaay na ko waaye pétrole bi ak gaz bi moo gën a tax mu dem Mauritanie. Te moo yéene kaay ne Jomaay dem tey Mauritanie génnem bu njëkk bitim réew. Président Macky Sall ak Ablaye Wade ak ñooñu ñoom bi ñu leen falee rek France lañ njëkk a dem, moom nag mu bàyyi fi France dem ci suñ dëkkandoo yi. Loolu am na lu muy junj, loolu fa xam lu muy junj. Lii Le Quotidien yéene kaay ne man daal faa seetlu ne mi ngi amal ay tukki di génn, waaye boolewut ko ak wax ju bari, waxuma la ak ay xumbaay ak mbumbaay ak yàq xaalis, déedéet. Sur du Quotidien na bu leen fàttee conseil des ministres gouvernement Sonko bu bees bii fa ñoo nekk ci action yi de. Bés bi yéene kaay na ko voilà faa leen di wax ne man faa séq waxtaan ak Alla Kane fa bokk ci cabinet premier ministre Ousmane Sonko, waaye tey xàlla dafa toj kaas ya la ñuy laam-laamee daal moom ca digg ba la jaar wax ko. Yaw seetal bokk na ca lam wax nee na maa bëgg sénégalais seen xel dal, nee na yéen sénégalais faa bëgg ngeen gëm ma ci lii ma leen di wax, te mooy ne 94 milliards yu Mamour Diallo yi fay leer naññe, 29 milliards Prodac Mame Mbaye Niang fay leer naññe, soldat réewum France yi nekk Sénégal fañ fiy jógee ñibbi seen réew. Li wute la Sonko nag ak Cheikh Anta ak Mamadou Dia lépp wax na ko ci biir yéen kaay ba. Enquête yéen kaay fa dikkaat ak ñun ci passeport diplomatique Sénégal yi nga xam ne fi mu toll nii fañ koy méngale ak kayit yi ñu jaayee caaf ndax ñàkk valeur. Golo gu jóg rek ñu jox la passeport diplomatique ngay tëb di dal ak moom ci kaw garab yi ak a dugg ci àll bi, loolu foog ngeen a jàmm la. Passeport diplomatique fa am ñu ko war a yelloo, te lu ji njaag nag njiitiram Macky Sall mooy njaag, surtout bi nguuram gi waaj a jeex fa doon joxe passeport yi rek. Théodore Monteil ma ngi cay wax xalaatam. Xalaatu Walf Fadjri yéen kaay ci déclaration politique générale bu Ousmane Sonko premier ministre fa xam risque yu ci nekk ngir Sonko. Point actu yéen kaay na ko même tas bii nga xam ne Sonko ak Jomaay fañ ko bëgg a tas au conseil économique, assemblée nationale du yomb de, ndax waa Pastef fi seen député ya bëriwuñ ci assemblée nationale, faaw 3/5 ci député yi wote ngir ñu mën a tas HCT. Bu dee assemblée nationale nag pour ñu mën koo tas faaw ñu xaar ba weeru septembre jot. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne aéroport international Blaise Diagne gars yi fañ koo tàmbale audité càmbar yorin wa. Direct News ne mbaadu gars yi fa ñoo singili Abdoulaye Dieye wala boog yëf yi fa tombee rek. Source ay yéene kaay mel ni ku naan ko du aéroport rek de, gis nga nguur gu bees gii Jomaay Sonko ak ñi àndal caaxaanuñ de, fi mu toll nii ñi ngi lijjanti ko lañ bët ak audité képp ku ñu dénkoon xalalu réew mi. Faa la ci jox misaal, am na ñaari DG directeur général yoo xam ne Ousmane Sonko fa leen a auditionné laaj leen lu jëm ci building administratif, xalal ju bëri jëñ fa dugal ak defaraat baag lañ waxoon na fa lakk ga bàyyee koo xaay ba ñu wax ne fañ ko saa pasar pasare lépp fa bëgg mu leer. Yoor yoor yéen a kaay na ko faala ci yokkal port bu Dakar yorin bu bona bon moo fa xam pasar pasaree xalalu askan wi, ay nit ñoo xam ne fañ leen di jël ñuy fayeeku te amuñ ci këyit rek lañ am, ñun fa jël jëlin wu bon marché gré à gré jël oto 4x4 di ko pasar pasare, loolu yëpp gars yi fañ koy leeral. Ba tey source a ne système de pointage, maanaam képp kuy liggéeyal nguur gi fa ngay teel a xëy 8 heures ba sa heure wàcc nag, moo xam 16 heures wala lu munti doon, soo xëysee fa am machine booy bës sa loxo bi mu wane ne xëy si nga, sooy wàcc tamit fa ngay pointé ñu xam heure bi nga wàcc. Fi mu toll ni caaxaan faaxee de, heure bu la neex nga liggéey ak heure bu la neex nga wàcc, loolu fay jeex de. Te système boobu tàmbali nañ ko ca hôpital Albert Royer ak Sicap Mbao, mooy système bi Sonko defoon ca mairie bu Ziguinchor ca 2022. Fonction publique moom fa joxe exemple démb fa teel a xëy. Yoor yoor yéen a kaay ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram moom li koy xaar bokk na ci ay déféem mooy tabax ay infrastructure, ay stade ak yeneen yi ni mel. Leer leneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne 200 liggéeykat yu nekkoon ca poste seen directeur ba fale na kaj dàq. Le public yéen a kaay moo ñu ko xamal. Ba tax syndicaliste ya ña ngay yuuxu na lii tooxi doona lu musta am te jaarut yoon. Informateur yéen a kaay ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom laa si yéen a kaay mooy ñi am jàngoroy roñoo te ñu leen di defal jalis ca angaaru ujaaj ya tolluwaay bi moom la ñuy xamal. La mu ñu xamal moom bés bi yéen a kaay mooy Abdoulaye Bathily nekkatut envoyé spécial ONU ca Libye, bàyyi na postom ba. Ki bàyyi poste président nag tàmbali beneen poste muy envoyé spécial bu réewum France 4P mooy njiit réew Macky Sall. Informateur yéen a kaay ne tàmbali na liggéeyam de, ndax fa dem ca Amérique dajee na ak njiital mbootaayu xeet ya waxtaan ci liggéey bu bees bi ko président bu France dénk. Turbine yéen a kaay na voilà man faay laajte diggante njiiti réew mi woon Macky Sall ak Amadou Ba xana kan moo war moromam? Député Abdou Bara Dolly mel ni ku naan leen mënuma leen a tontu, waaye li ma mën a wax mooy ñi fi nekkoon président bu Sénégal fañ leen a war a def mandat d'arrêt international, maanaam fañ leen a war a fekk biti réew jàpp leen ànd leen ci réew mi, ndax lu xóor yoo xam ne def nañ ko fi.
Li taxoon nee na njiitëram Macky Sall di yàkkamti def loi amnistie, gaaw négocier ak Sonko yi ni mel, loolu yëpp la wax ca Vox Populi. Ba tey yéen kaay bi na jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon Ousmane Diagne, li koy xaar te mu war koo lijjanti moo yorin wu sell ci nguur gi, jëlee fi ger ak këppu kees xalalu askan wi, ak andi tamit coppite ci institution yi. Ki bëgg coppite ci yenn doxalin yi du kenn ku mooy honorable député Guy Marius Sagna. Fa wax na suukaru koor Assemblée nationale, député yëpp fañ leen a jox 100 000 francs, moom ñu oo ko jox ko 100 000 francs, mu bañ ne du ma ko jël. Dakar Presse yéen kaay ñu ko xamal. L'évidence yéen kaay moom fa ñoo xamal na palem njiitëram Macky Sall ay tooxi doona ci wàllu milliards yu du xaaj jeex yu ñu doon pasar pasare moo fa amoon. L'Observateur mel ni ku naan ko waaye loolu jeex na, ndax ña doon pasar pasare milliards ministre Macky Sall yi fi mu toll nii beneen dund moom la ñuy dund. Ba tey yéen kaay bi fa ñoo xamal ne police bu Sénégal fa nar a am ak coppite ca ñu ko jiite, ñi jiite opposition bu Sénégal seen xar-xaram ak taxawaay bi ñu war a xam moom la Info yéen kaay xëy di ñu xamal, wane photo Amadou Ba ak Karim Wade. Tàggat yaram, ay Paris ñooy saay-saay, fa ñoo fekk Barcelone biir dëkkam di ko mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi ba mu tàll ñeret xaw tut mu dee. Fa koo ngàdd rëkk wulli mbuqi 4 bal ci 1. Démbale fa yegg supporter ya di ko saaga, mu ne leen tey rek ma rey leen. Moo njëkk a lakk caax ya ba pare am penalty, Mbappé dugal ñaar, supporter ya di jooy, entraîneur Barça ba mer ba xolu di kajji ay carton, ñu carton rouge ko na ko doxal foy. Remontada bañ defoon Paris, Paris fayeeku na ko. Kon Barça fori nañ new, ñeneen ñu fori new mooy Atlético Madrid, moom it Dortmund fa koo jàpp di ko mbuqi, di ko mbuqi ba mu bëgg a dee, 4 bal ci 2. Tey ci àllarba ji nag équipe bu mag a mag bi Real Madrid fay dem fekki Man City. Final la de, 50-50, ku ne mën naa mbuqi sa morom. Yàlla na Real mbuqi rek, waaye ay City biir dëkkam fay ragal mu def ñu ko de. Arsenal it fay fekki Bayern. Turbine yéen kaay na voilà wàllu football yooyu Paris foot ak xbet ak ndaw ñi fi mu toll nii xam nga lu ñu xewal toog muy dox ca kër naar bi, maanaam ndaw ñi moom ñi ngi ci naar bi rek di xbet rek, te léeg-léeg fa ñuy bëgg a rey naar bi nag fañ koy gañe gañe yu bëri, surtout fan yi moom Ligue des champions bii ay diw mooy gañe bu mu la ci fekk fa ngay ñaan bii yu bëri rek ak jël code bu tuuti ay code de ñoom seen, waaye ku fi jaay bëggee tàllal ay cote 1000 ak 2000 naar bi fa lay rey de.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mouhamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Di ci woo jullit yépp, di ci woo autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York.
Na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ittee bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad. Woo leen Imam Mouhammad Sakho ci 347 596 2036, wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381. Bu dee soxna Soda Thiam mu oote leen ci 917 600 0082. Mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720, wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359.
Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق